عند بابك يا جليل.
Macha Allah, mu ngi noonu. Li gën a fees ci boppu yéenekaay yi, xam nga da ngeen yaakaar ne ñun dañ ñooy sànni xeer tonton Oustaz, waaye ndekete sa borom bi Oustaz yëpp lay sànni xeer tonton. Vraiment, remarque bi c'est général, hein, c'est général. Le Quotidien la xëy ñun tey ci li gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Dama koy tijjee Quotidien ak la mu yéegal ci xët mi. Bokk na ci validation des dépenses d'investissement, Sonko premier ministre des finances. Jamono ji noonu la ko tuddee, il s'octroie les prérogatives du ministre des finances et du budget. Moom Le Quotidien xëyee ko ak ñun ci xëtam bu njëkk, ginnaaw yenn càkkutéef yi nga xamante ne daal dina ko jël ca conseil des ministres ba ñu doon amal. Journal Le Quotidien ci naka dinañu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir leeral ko. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci colère contre l'immatriculation des deux roues, ça gronde partout. Jamono ji Walf Quotidien nee na ñëpp ñi nga xamante ne ñooy borom jakarta yi, borom moto yi, mer ba futu la ñu daal di def ca Kaolack. Moom dëggal nañu ko, fësal seenub naqar. La ñu gis daal mooy ne jamono ji dañ leen bëgg na saxal ci seenub liggéey, ndax dañ leen jox àpp bu gàtt lool ngir ñu sàmmook yoon, maanaam am ay këyit ak la ca aajowu. Waaye tamit koppar yañ leen di laaj ngir ñu am këyit yile dafa xaw a taggatémbewu te dafa seer, te àpp bi dafa gàtt lool. Walf Quotidien xëyee na ko ñim ci xëtam bu njëkk, nee na ça gronde partout, ku nekk yaa nga cay yëy yàbbi. Vox Populi di ñu xam léegi leneen ci beneen xët, ci beneen xibaar, ne Abdoulaye Diagne saute, Jean Koné nouveau DG, jëm ca fa nga xamante ne moo di changement ga, chamboulement ca impôt et domaine. Impôt et domaine, ka nga xamante ne moo ko jiite daal di nañu ko changé, Abdoulaye Diagne, ka ko wuutu di Jean Koné, moom mi nga xamante ne mooy DG bu yees bu impôt et domaine. Journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen di Sud Quotidien. La mu yégal tey ci Sud bi, nee na Sonko centralise toutes les dépenses. Jamono ji ci wàllum finance, comme ni ma leen ko junjee ci njëlbeenu ko xibaar, grands investissements de l'État, investissement wu état ak impôt geek la ca aajowu, wala sax dépenses yi ak fa mu jëm, moom premier ministre bi daal dina ko tënk, rax ci dolli am ceeg dogal, rax ci dolli xamle li nga xamante ne moom la ca fas yéene. Sud Quotidien xëy na ko ñum ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Les Échos, la mu yéegal tey ci écho bi, nee na Sonko centralise, dëggal ko, toutes les dépenses d'investissement. Sonko ak dépenses yi, la mu ca sàkku ak la mu ca bëgg, elles seront toutes validées à son niveau. Li nga xamante ne moo cay war a valider, la ca war a génn ak la ca war a ñàkk génn ak fa mu yem, moom moo ca indi dogal. Moom journal Les Échos xëyatoog ñun ci xëtam bu njëkk, nee na le DG des impôts et domaines Abdoulaye Diagne viré, Jean Koné à la barre. Journal bi Les Échos moo ko xamle, nee na les avocats de Doro Gueye wala Doro Gaye saisissent la chambre d'accusation. Mbirum Doro Gaye ak la ca aajow, moom Les Échos xëy na ko ñun. L'Observateur ak la mu observé tey jile, nee na audit interne, un réseau de trafic de billets staff au cœur d'Air Sénégal. Air Sénégal ak la ñuy joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum trafic ak la ca aajowu. Serigne Gueye Diop entre discours et réalité, journal bi xam lañu ko ci xët mu njëkk mi. Ci beneen xët, ci beneen xibaar, ñu dem ci Tribune ak la mu yëgal ci Tribune bi, nee na où va le Sénégal? Dafa daal di sampu laaj ci Sénégal ak fan la jëm jamono jile. Situation économique, wàllum koom ak yokkute au ralenti, maanaam dellu teg ginnaaw gi nga xamante ne nemmeeku nañu ko. Nee na nag grève yi nga xamante ne aussi ñu ngi koy gis fu nekk, ku nekk yaa ngay ñaxtu ak a wax say naxar. Fan la Sénégal jëm? La Tribune loolu la daal di sampu laaj. Nee na hausse des denrées de première nécessité, wàllum yokkuteeg njëg yi ak la ñu ca nemmeeku, yokkuteeg chômage gi, maanaam ANDS ak la ñu génn démb, wax naa leen ko ci biir xibaar yi. Wàllum chômage gi, maanaam ñàkkum xëy mi di gën di yokku, jakartamaan yi ak seenu araf toog ñaxtu, rax ci dolli chauffeur taxi gi ak brassard rouge ya ñu daal di takk, maanaam morceau yu xonk ngir fasal seen naqar. Tribune xëye koog ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Info ak la mu informé, nee na Abdoulaye Wade le précurseur ci retrait des bases françaises du Sénégal. Base français yi nekk ci Sénégal, ginnaaw ba ñu indee càkkutee fu mu ñu jóge fii, nee nañ nag mu nga bàyyeekoo ci ki fi nekkoon président di maître Abdoulaye Wade. L'info moom la ñu informé ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Source A, la mu xamle tey jilee, nee na les décisions phares jëm ci compte rendu conseil des ministres démb ak fonds de 25 nouvelles nominations, lu toll ci 25 ci ay pal yu bees daal dinañu ko ca nemmeeku. Source A ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk.
Yi ak seen front gi nga xamante ne yëkkati nañu ko taxaw ci temm ngir nag képp koo xamante ne jëfkatu ñaawteef nga wala ngay dugg ci wàllum dorog ak la ca aajowu, en tout cas mbirum kaaraangeeg la ca aajowu. Source a xëy na ko ñun, nee na les gendarmes frappent fort. Journal bee ko xëy ak ñun. Ñu dem ci Le Soleil ak la mu yëgal tey ci Soleil bi. Jant bi nee na faut-il autoriser les sondages? Sondage yi nga xamante ni mu ngi génn saa su nekk ci mesure d'opinion, ku nekk di ca jox xalaatam, kan moo raw ak kan moo nasax, kan moo nekk ca ginnaaw, fan la chiffres yi jógee, ndax dañoo war a autoriser sondage yi, ku mu neex rek daal di def sondage. Le Soleil xëyee na ko ñun samp ciw laaj ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët wala Le Soleil ba tey nee na alors que la loi interdisant la publication des sondages durant les périodes électorales vise à protéger l'opinion publique contre la manipulation des acteurs politiques, juge cette réglementation obsolète et plaide pour sa réévaluation. Journal bee ko xëyee ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di lii Quotidien ak la mu xëyee ñun tey. Nee na Jomaay di ñett jamono jooju, Jomaay nee na du ci dal jëm ci hausse des prix des denrées, yokkute njëg yi, ku mu neex rek yokkute na mu la neexee, te bu wàññi jotee kenn du gëkk. Tonton Saz, mbir mu grave dafa am. Gis nga bu njëg yi yokkoo rak tak, xoolal seconde du ci yokk wala minute du ci yokk, ñenn ñi yokk. Waaye buñ ne wàññi am na, balaa ñoo wàññi ñu ne non, il faut que suñu stock bi jeex quoi, ba ñu koy jënd dafa fekkoon ñu mu yokk.
Man ba xolo politique bi kañ lañ koy jeexal?
Mo kenn xamul, kenn xamul.
Beneen bi, ñoom ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy jaay wala ñu leen di wax ay jaaykat, ndax ñu ngi bàyyi xel njaboot gi nga xam ni ñoom ñoo bokk ak ñoom? Ndax war nañ bàyyi xel ci njaboot gi, ndax buñ nee yokk nañu tey, li ñu yokk ñoom ñëpp dañuy profité. Kenn ku si nekk danaan la damaa yokk, mais buñ nee wàññi danaan man li ma jënd jeexagul.
Jeexagul, waaw.
Normalement jaaduwul na li mu stocké, même bu yokkee ñu ni yokku nañ, mu yokk si biir loolu. Bu ñu wàññee tamit war naa góorgóorlu mu wàññi.
Wàññi moom it.
Mais nag ñu bàyyi xel rek ni jaay bu dee sharia dafa am aadaabul bay yooyu nag dafa mel ni ñu si ëpp si ñun ñiy jënd ak ñiy jaay war nañ ko bàyyi xel.
Ah, mbirum riba ya oustaz, xam naa ne daal fi mu nekk nii bu wàññi jotee moom dañ naan ah wàññi moom ñun stock ba ñu jëloon la ñu ko jëndee woon dafa cher, nangam sangam, il faut que mu jeex. Boobu moom mën nañu ko respecter, mais bu dee yokk moom rak tak ca jour ba la ñuy yokk ne voilà mbir yi dafa yokk quoi, wala rumeur sax la ñuy dégg ñenn ñi. Ba tax na kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na yokk gi dinañ ci amuk saytu.
Waaw, tabaarakallaahu, xam nga loolu soo ko bëggee àtte da nga koy teg ci rek ci waylu lil mutaffifin allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa iza kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun. Yàlla dana mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy natt, maanaam bu ñuy natt, boo ñëwee ci ñoom di jënd, buñ lay nattal duñ la nattal lu mat, dañuy nooxal pot bi ci suuf.
Pot bi, waaw.
Mu jóg.
Mbës mbësal.
Mu jóg, waaw.
Mbës mbësal nga xam boo sottee du mat, mu natal la jaay la. Mais buy jënd ci yow day nat ba mu mat, ba mu mat sëkk. Maanaam moom daal bu mu perte.
Mu perte.
Kooku mbugal ñeel na ko. Kooku nag ak ñi ñoo yem rek, parce que bu fekkente ne bu ñu yokkee nga yokk ci sens yi, jaay la nga bëggoon jamono ja ñuy yokk, yow boobu mën naa am li nga jëndee woon lu yomb la woon. Ñu yokk ko léegi nga war ko jaay prix bu seer, am nga ci bénéfice. Amal ngor nag, bu ñu wàññee nga wàññi. Waaye bu ñu wàññee ngay bàyyi ba li nga jëndoon jeex nga door a wàññi. Ah, loolu foo koy teg tamit?
Kenn xamul, kenn xamul.
Loolu ku ko def yaa ngi lekk riba.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te nag kuy lekk riba xam nga la lay xaar. Lekk riba moom ku koy def ku ne yowmal xiyaam safara nga jëm.
Macha Allah.
Moo tax commerçant yi nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel, doy na waar. Lii Quotidien ñëw ceeg ñun, nee na daal Moustapha Ndiek Sarr, porte-parole du gouvernement, nee na le gouvernement sera intransigeant sur le respect des prix intérieurs. Réew mi, ci biir réew mi, njëg yi ñu fi daal di tënk dinañu taxaw temm ci saytoog topp ba ñu mën ko respecter. Il a déjà consenti un effort budgétaire de 140 milliards de francs CFA pour atténuer les pressions conjoncturelles sur les prix. Daal dinañu am ak genn subvention gu tollu ci 140 ci ay milliards ngir mbirum wàññeeku gi njëg yi nga gën a mu gën a tagate mu gën a yemb. Waaye daal dafa mel ni yenn saa yi day mel ni duñ ko yëg. Lii Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di yor yor ak la mu yor yoral tey. Nee na ces figures du système Macky Sall qui contrôlent encore le secteur De l'énergie. Ñenn ñi nga xamante ne ñu nga bokkoon ci jamonoy ki fi nekkoon président di Macky Sall, ba tey nga xamante ne ñoo yor mbirum énergie gi di ci amal dogal. Journal Yor Yor moom loolu la ñu xamleeg, nee na ces figures du système, yenn figures du système mu Macky yi nga xamante ne ba léegi ñooy contrôlé. Yor Yor xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Nu mu demee, demal ci xët ma. Réew mi quotidien la mu wax ci réew mi ba tey, président Macky bi fi nekkoon la daal di yëkkati xamle ñu ko. Nee na après sa retraite politique, ginnaaw ba mu delloo ginnaaw ci wàllum politique, maanaam jël retraite am ci wàllum politique, Macky organise son injoignabilité. Jamono jooju mu ngi xamal benn secret moom Réew mi quotidien, ne Macky mu ngay organiser nu ñu fexee rek ba kenn du ko jot, kenn du xam fu mu nekk, kenn du xam ci lu mu nekk. Il a changé tous ses numéros de téléphone. Numéro téléphone am yëpp la daal di changé. Gars yi ñoo mën a lañ bët lu nekk, dinañ ko lañ bët ngir xam kan ma am numéro Macky.
Ah.
Ma xool ba xam mu ngi dox ba léegi.
Amoo kii bi yow, amoo numéro bi.
Numéro bi. Xaaral après ma laaj ko waa jooju noonu. Ah Mamour, ma laaj ko waa jooju. Ah Mamour, am nga ko. Boo paree passe ma ko, ma essayé ba xam.
Ñu xool ba xam.
Ñu xool ba xam dinañ.
Mais ñoom léegi lan la ñuy comme waa nan la ñuy def ba xam loolu? Beneen bi tamit, comme moom tey jóge na si boppum réew mi. Dem nekk toog si beneen coin. Toog foofu quoi, nekk si li mu nekk. Léegi ñun tamit du ñu toog rek nekk si li nu nekk.
Nekk suñu
Bàyyi ko moom, comme nekkul fi, moom ma nga ca la mu nekk.
Waaw, mu sunu kuul.
Ñun tamit ñu toog rek nekk si li ñu nekk, Nekk si leneen.
Wax dëgg Yàlla, Réew mi quotidien en tout cas nee na Macky fexe na daal ba nu ñu ko bañ a jotee. Ces militants frustrés ruent dans les brancards. Ñoom ñi nga xamante ne ay ñooy ay militants am, ginnaaw ba ñu amee genn jaaxle ci ñàkk jot gi, ndaxte numéro yi ñu ko woo yëpp jotatuñu ko ci. Ñenn ca ñoom ñu ngay daal di nag takk seen i yëkkati seen i brancard naan ko ah malam mer di amal seenu
Moom daa nekk chef de parti ba léegi.
Waaw.
Ah quoi, kon nag kon jaadu na nag ñoom ñu lëbët xool ci lu mu nekk. Bu dee mi ngi nekk chef de parti ba léegi.
Est-ce que doy préparé joxe chef de parti bi?
Ah waaw, bu ko nekkee nag moom jaadu na moom ay militant moom xool ñoom. seen Waaw, si lu mu nekk, loolu moom day jaadu.
Waaw, xam ci lu mu nekk. Da ciy baax de. Il nous a trahi et jeté dans la gueule du loup. Noonu la ñu ko daal di waxee ci Réew mi quotidien. Mu ñu sukkandikoo ci yenn militant, Réew mi quotidien moo wax lu ni mel ci xët mi. Du man, du samay wax de. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar yi. Direct News moo ko def exclusivité noonu. Direct News la mu def direct tey, nee na la ministre des Affaires étrangères interpellée jëm ci li nga xamante ne moo di galère des étudiants sénégalais en France. Ca France, yenn ci ay étudiants yi doomi Sénégal, jafe-jafe ya ñu nekkee ñu ngay yëglu ñoom it di sàkku ci jëwriñ ji ñu leen jagleel mu gestu leen. Direct News xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci L'As. L'As nee na la révolte des Jakartamen. Jakartamen yi ak jamono ji nañu nekkee ca seenu doxalin, mbiram la ñu sàkku ci ñoom ngir ñu defal seen i këyit, waaye tamit arrêté gi di fii ak 3 weer lañ leen àppal. Nee nañu dafa daal di gàtt lool. Tey la mu laaj ci koppar dafa bëri, procédure dafa xaw a gudd. Moom L'As xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu amal nag ay manifestation ci yenn gox goxaat, ñoom conducteur de moto taxi.
Waaw, xam nga, gis nga réew daa am loo xam ne noonu lay demee. Ñoom tey comme ñoom ñi ngi wax ci Jakarta yeeg yi ci aju. Yenn saa yi nga gis yi ci am. Kon tey bu ñu ñëwee ñu ne leen kaa leen, ñu boole leen ci fi nga xam ne boo leen fa jaaree da ngeen di jaar ci yoon wu leer, ba li ngeen war a am ngeen am ko. Kon ñoom it jaadu na ñu topp yoon woowu nga xam ne si lañ leen bëgg a teg.
Effectivement, sàmmook yoon ngir liggéey bi gën a mucc ayib yaa Oustaz. Waaye tamit bu ñu demee ba nga xamante ne yaa ngi xeex ngir wàllum chômage, bu ñoom ñi nga xamante ne ci lañ yaakaar xëy na amuñu leneen, ñu topp di ciy def ndànk-ndànk, est-ce que duñu naxanteeg ñoom rek ba voilà ñu dem defi nag seen wàlleef, seen wàll tamit?
Waaw, yoon moom bokk na ci li koy tax a jëm kanam mooy lépp ñu teg ko ci yoon. Ñu jaar ci yoonu baax wi. Parce que buñ ci jaaree lépp lépp di jaar yoon. Réew ne ku koy defar mënoo satisfaire ñëpp, ndax foo laal rek am ñu onk. Waaye l'essentiel mooy na nga fi nga jaar na jub te nga dëggu te avancé. Bu ko defee Yàlla mën la ci teg loxo. Jakarta bu ñu amee ay këyit légal di daw normal, benn problème bañ am, mais loolu sax moo gën ci ñoom. Moo gën chaque jour ñu leen di jàpp ak a jàppaat. Tey wax dëgg Yàlla nag, ñi dawal Jakarta ca mun ñoo dawal dañoo bari. Kon jaadu nañu utal leen ñu ut ay permis ñoo xam ne ñii ay dawalkat dëgg lañu. Ba pare ñu teg lépp ci yoon, boo ko defee accident yi dina mën a wàññeeku bu baax.
Waaw, mu am ak gunge tamit ci topp gi nga xamante ne dafay am mesure d'accompagnement, ndaxte nee na 3 weer yi dafa xaw a gàtt, te comme que ay ndaw lañ yu liggéey tamit, am na ñu mu arrangé, am na ñu ci ay borom kër yu ci nekk tabarkàlla. Donc bu fekkee ne dañ ko xaw a tengal ci wàllu wutum kayit geeg yooyu, mën na encourager yenn fraude yi. Waaye daal mbir La mu ko jaral ngir mu yàqu, yow na la ko jaral ngir mu defaru. Comme que sa gagne-pain la te si ngay ñàkk ngir tedd, na la jaral nag nga dem wuti say kayit, jaax ci yoon ba kenn bañ la fa
Xam nga 3 weer gàtt na.
Waaw.
Gàttul. Parce que li tax gàtt na gàttul mooy ki nga xam ne loolu tey teraangaam si la nekk, si la war a yor li muy yor lépp. Tey ñi nga xam ne ñoom ñoo leen teg loolu, bu ñu demee ñu toog ñu waxtaanandoo, mën nañ am solution.
Waxtaan waxtaan la laaj. Waaw kay, réero amul ñàkk waxtaan am naxanteeg ñoom. Enquête loolu la xëyee ñun, mais ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ciy jafe-jafe ginnaaw Jakarta meen yi, nos prisons des morgues. Ñenn ñi nga xamante ne ñoom la caabi faree ginnaaw, ñoom it ci jafe-jafe yu tar la ñu nekkee ci Sénégal. Prison yi Sénégal, lu ci bëri ci ñoo xamante ne ñu ngi cay ñàkk seen i bakkan. Nee nañ nag dafa mel ni ci ay weer rek am na ñu ciy nemmeeku ñoo xamante ne dañ ciy ñàkk seen bakkan ndax condition ya ñuy dund. Moom enquête def ci enquête xëyee ko tey, nee na entre décembre et début janvier, trois personnes ont perdu la vie en détention à Thiès, à Saint-Louis et à Mbacké. Journal bi xëyee ko ñun, ñetti nit ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan foofu la ca Thiès, Saint-Louis ak ca Mbacké ci ay jafe-jafe. Ba tey quatrième gi nga xamante ne daal dina ñàkk bakkanam foofu le ca Tambacounda. Journal bi ñëw ceeg ñun, nee na Mamadou Gueye am lu toll ci 83 ans. Journal bi xam ne nañu ko, nee na ses héritiers réclament justice, ñu ngay sàkku ngir yoon def liggéeyam. Prison yi ak nañu ca nekkee, doxalin geek nañu ko war a am topp ak gunge. Enquête ñëw na ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, nee nañ prison yi comme ay morgue jamono ji. Yaa nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli leen aar ba ñu mën a delluwaat seen njaboot ci nu mu gën a gaawee ci jàmm ak salaam, te Yàlla sàmm ñu. Dund gu sotteegul, lu nekk xaj na ci.
Lu nekk xaj na si. Te nattu Yàlla moom moo koy teg jaam.
Absolument.
Te bu bindee ne destin bi yow sa destin la, di nga si jaar. Waaye ñoom ñi nga xam ne tamit ñoo fa nekk ak ñi ñu leen dénk, ñu bàyyi xel bakkan dafa foor.
Trop.
Te nga xool ni Yàlla fonkee bakkan. Kon nag kenn ku si nekk rek, li la war na nga fexe ba nga góorgóorlu si loolu. Ki nga xam ne moom la ñu arrêté yóbbu ko fa, si nam fa duggee nattu Yàllaa ko nattu ba mu dugg fa, na xam li ko war bi mu demee foofu. Waaye ki ko fa dugal tamit na xam li ko war si ki mu fi dugal.
Incha Allah, macha Allah, jërëjëf yaa Oustaz. Nattu du wees te Yàlla nga ak way ñëy muñ, waaye nag sabab lu tey ba ñu sukkandikoo yëngu yi.
Waaw, tabaarakallah, xam nga àdduna moom boo ci nekkee da ngay moytu. Ndax prison am na ko fa dugg te tuuma moo ko fa yóbbu. Am na koo xam ne lan la ko fa yóbbu moo ko def. Prison nit ku baax dugg na fa, waaye ko bon tamit dugg na fa.
Wallaay ndeysaan.
Mais ma dama am benn gis-gis mu am ci prison yi, parce que dama gis ne jël ay nit dajale leen ci benn néeg mu xat mett lool, daanaka loo amul benn njariñ. Man dama gis ne est-ce que buñ xotti woon àll bu yaatu, àll bu yaatu ñu xotti ko, tabax ko ba mu kawe, ay militaire nekk ci biir ñu fay bay, ñu jël prisonniers yóbbule foofu ñuy bay. Tabaarakallahu, di jàngalaale les métiers. Bu ku ci nekk boo fa nekkee di bay ba la nga fa war a toog jeex, la nga am ca bénéfice ñu jox la ko. Booy génn nga am benn fond boo génnaale. Jàpp naa loolu bu nga ko defee moo ëpp, moo tane ci réew mi. Ñu dajale ci benn ruq mu metti lool, boo ma taal sa tànk di metti xat te nit ñi kenn wératul léegi.
Macha Allah.
Waaw, moo tax.
Mu doon ñu loo xamante ne mesure d'accompagnement lay doon, réinsertion bi day gën a yomb, génn nga am loo def, am loo jàpp, mu bañ la dugalaat ci yeneen i tuuxi duna. Record wàllum tàggat yaram laa koy dal di ndar keppe wala buuralee ko Sadio Mané, une meilleure version attendue. Sadio Mané ñu ngi xaar version bu mucc ayib tey jile ca League Cup, une légère avancée pour Pape Matar Sarr ca ak ñamu àndal. Moom Pape Matar Sarr ak ñamu àndal wane nañ seenu bopp, am génnu jéego gu ñu seq jëm ci ndam. Saudi Pro League, Al Nassr moom moo fas yéene laaleek Al Kholood bu 17h jotee lay doon incha Allah. Record loolu la xëyandoog ñun ci xët mu njëkk mi. Le beach soccer est plus dur que le football. Beach soccer moo gën a metti football bi, maanaam footballu tefes gi moo gën a metti footballu gazon bi effectivement. Waaw, day jàpp sa tànk yi, boo nekkul physiquement da ngay xaw a sonn. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sylla, défenseur des Lions, n'est-ce pas yow Oustaz? Waaw, footballu tefes moom daa metti.
Waaw, xam nga li tax tefes bi boo xoolee gannus gi wala beeñ bi noonu mu mel, boo xoolee ki loolu ku tàmm def booy boo ku tàmm def entraînement xam na ni suuf si moo gën a metti que pelouse bi. Xam nga pelouse bi moom moo ngi noonu. Bu dee suuf si nag dafay daal diis fee nag moom da ngay li ngay chargé moom mooy bari.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Si li ñu jàpp si football daal, moom pelouse bi gën a
Waaw, pelouse moo gën a yomb de.
Waaw, moo gën a
moo gën a neex de, tabarkàlla. Mu ngi noonu, moom la Ngalla Sylla daal di xamle noonu, moom défenseur des Lions du Sénégal. Loolu moo gën a fees ci boppuk yéenekaay. Damay daal di dem directement ci la pensée du jour. La pensée du jour, Hadji Mamour Dem borom Sokone, di kàddu yi maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem, sëriñu tonton El Badou Ñing, sëriñu Oustaz Pape Kane, sëriñu Oustaz Alioune Mangane, sëriñu Oustaz Alioune Faye, macha Allah. Mu ngi noonu di ziar bu baax njabootam yëpp, xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla gën a dëgëral ko. Nee na Hadj Mamour, yéen a ngi jëm ci jamono boo xam ne bàyyi leen xel ñett. Yow Oustaz, bàyyi leen xel ñett.
Ñett yan la?
Mu mel ni ñu ne ko yan la, mu ne istixfaar, salaatu ala nabi ak di ñaan sutura. Ñu ne lu tax loolu, maam Cheikh Seydi El Hadji Malick? Mu ne ndax borom kër sutura rek ko jik. Waaw, ñu ngi jëm ci jamono boo xamante ne te nekk nañu ci jamono ji, ñëpp xam nañu ko, nañuy saxoo istixfaar, di jéggalu, ak salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a am ay leer. Waaye nag di ñaan sutura, ndaxte lii pakkastal ñëw na, ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax ne yal nañu Yàlla dolli sutura te dolli ñu aar. Ku Yàlla suturaal nga mucc, ku mu aar, ku Yàlla suturaal nga raw sag maas, ku mu suturaal nga mucc. Mu ne ndax borom kër sutura moo ko jikk. Borom kër gi yeewu saa su nekk ngir war a taxawu njaboot gi ak la koy xaar yëpp la bootu ci ginnaawam, tegu ci ndoddam. Bu ko Yàlla suturaalul rek noonu mën naaree. Yaa nañ Yàlla dolli sutura te dolli ñu aar. Yaa Oustaz, la pensée du jour ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy.
Ah, yal na Yàlla fayal nu mag ñi. Xam nga lii dafa tënk àdduna nit ki ba àllaaxiraam jege si. Ndax boo demee si Alxuraan moo wax istigfaar: fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran ma lakum la tarjuuna lillahi waqaaran.
Est-ce que
Mu ni loo leen di wër rek mi ngi si istigfaar. Moo xam alal la, moo xam doom la, moo xam lépp rek day dugg si alal. Soxna su baax, lépp day dugg si alal. Kon istigfaar boobu nag, xam nga lan la ñu war a xool? Niñ koy defee ñun.
Ni ñu koy defee.
Waaw, noo xoola tey, doo xëy benn bis te dégguloo astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum.
Déedéet. Doo ko xëy, doo ko dégg.
Léegi nga xool li mu wax si istigfaar, te ñun chaque jour ñi ngi def istigfaar ba pare, xool nu fi ñu nekk.
Est-ce que nañ koy waxee la?
Ndax du ni ñuy waxee kon istigfaar bi la. Ndax ni ñuy defee astaghfirullah yi la. Astaghfirullah ak astafurlah ba léegi day daal di am.
Astafurlah. Sax ñu ngi koy fooye, maa ngi gis benn mode bu bees, yow sax nga baal ma. Si tafarlaa yi nekk, mais aussi am na beneen mbir ci TikTok bi. Xam naa xam na ko, xam naa ne nañ ci ñëw, mais turu Yàlla yi sax léegi da koy laa ilaha illallah bi sax léegi ay laa ilaha illallah ak la.
Te yooyu nga dégg Pape Serigne Mbaye Abdou boo koy déglu ni mu koy waxee. Beneen bi nga xool boo si demee ba jóge si place yooyu ñu koy defee, fi ñu am droit wax ko fa. Mooy ñun fi ñu am droit. Mooy xadratul jumaa. Mën nañ ko si wax ndax dinañ si dem. Wazifa dinañ si dem, mais da ngay dégg laa ilaha illallahu. Comme boo ko waxee muy nga yëg yow mi koy wax ni muy demee, mais tey da ngay dem ba benn jamono di nga toog ba jug fi ñu koy defee, yow doo ko yëg.
Doo ko yëg ndax waxin ba la.
Waxin ba.
Ak fa nga koy waxee.
Ak fa nga koy waxee, ak na nga koy waxee, ak jëfin ba.
Ak yow mi koy wax.
Ak yow mi koy wax. Beneen bi mu ni julli si Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni loo ñàkk. Ndax mahabbatuhu yumnun. Loolu la wax, bëgg Yenent bi cof, bëgg Yenent bi rek barkee ngi si. Léegi nag kon nga xool mag ñi ni ñu doon jullee si Yenent bi ak ñun ni ñuy jullee si Yenent bi. Xam nga da ngay wax léegi si réseaux sociaux yi. Gis nga ñun réseaux sociaux yi dañ si dem te pare wuñu.
Pareeguñu.
Ba pare dem si. Ndax lu toll ni tur Yàlla, lu toll ni tur Yàlla ak ni mu toll, nga dégg mu ni sutura. Nga dégg maam Cheikh Sidi Hadj Malick wax na ko, maam Babacar wax na ko. Da ngay dégg ustur lana bi sitrikal jamili fi diini wa dunya bi laa tafsili.
Wallaay.
Yàlla nag ñu defal sutura àdduna ak sutura àllaaxira. Te Yàlla fii kum fi suturaal, xoole yenn saa yi nga gis nit ñu teg yoo xam ne si kawam si kaddu, mu leer na leen lii ñàkk sutura am na si.
Wallaay.
Kon nag Yàlla nañ Yàlla defal sutura yii mu wax nag yëpp nag tey si penc mii ñu toll.
Dañ ko soxla.
Dañ ko soxla, te lii moo la ciy mën a muccal. Boo ci bàyyee xel, yaakaar naa Yàlla dina la mën a musal, ndaxte boo bëree ñu bëre, boo bëreewul ñu bëre daanu sa kaw. Di jéggalu suñu borom, waaye tamit di julli si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ngir mën a jàjj sa xol. Rax ci dolli nag di ñaan suñu borom, di tàllal suñuy loxo, ndaxte jullit ñaan mooy gàllaajam. Yaa Oustaz.
Adduwaa silaaxul mu'min. Yonent bi nee na jullit ñaan mooy ngànnaayam. Tabaarakallah, sunu maam Cheikhul Xaaji Malik daf ñoo indil ñetti yoo xam ne fi jamono toll ku bëgg a texe danga ciy jàpp, ndax jamono ji ñu toll dafa nekk jamono bu bari bàkkaar. Bàkkaar dafa yomb lool. Tey fa tabaarakallahu, wa ma kaana ayban saara xusnan tawaafuqan laqad jalabu li diini kulla balaayi. Seydi Hadji Malick ne lépp lu ñaawoon ci jamono léegi, jamono ji tey dafa mel ni dafa rafet. Waaw, ba tax diine ji daal bépp musiba daal indi nañ ko ci biir diine ji, tabaarakallahu. Kon nag buñ tollee ba demee, buñ demee ba ci mujjug jamono ba diine ji tabaarakallahu musiba bu ne ñu indi ko ci. Seydi Hadji Malick ne ñett yi maa ngi la koy bàyyi xel mu istixfaar.
Istixfaar.
Xam nga làmmiñ bi buy wax astaghfirullaha, maa ngi jéggalu suñu borom subhanahu wa taala. Baatu astaghfirullah mu ngi jàpp 1947. Moo tax ñu lim bu am doole la, bu baax la ci ki ko bëgg di def. 1947, 7 40 900 1000. Nga ñaan Yàlla jéggal la say bàkkaar, am na solo. Mais sa làmmiñ bi ni muy waxee astaghfirullaha, sa bët bi noonu la war a waxee astaghfirullaha, sa nopp yi naan astaghfirullaha, sa loxo yi di ko wax, sa tànk yi di ko wax. Parce que astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla, ba noppi sa bët bi nga teg ko ci lu xaraam, kon sa bët bi waxu ko. Astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla, ba pare sa nopp bi nga ciy déglu lu xaraam, kon sa nopp bi tey ba tey waxu ko. Astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla, ba pare dox jëm ci lu xaraam, kon yow sa tànk yi moom waxul astaghfirullah. Waaye astaghfirullah ba noppi sa loxo bi di jël lu xaraam wala muy laal lu xaraam, kon fa tabarakallahu des na. Kon astaghfirullah ni ko làmmiñ bi waxee, cër yëpp na ko waxee noonu. Waaye salaatu ala nabi nag dafa doon loo xam ne lumière la boo xam ne dafay lakk mboolem xeetu bàkkaar yi. Gis nga kuy jëf, kuy julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doo amee bàkkaar. Bàkkaar boo am, salaatul fatiha boobu ngay def mooy wala salaatu ala nabi bu mu ci mën a doon, dafay lakk mboolem bàkkaar yi nga am. Te li ci gën a yéeme, Rasulullah nee na bu ñu demee yowmal xiyaam, booy def intervention di jël nit ñi di leen tabbar biir aljanna, damay xool ñu ëppoon lu ñuy julli ci man, ma jël leen tàbbal leen aljana ba noppi door a xool ñu des. Kon loolu rek waroon na mën a tax ku nekk di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, koo xam ne boo jullee ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Te Yàlla nee na ku ma julli ci yow 1000 yoon, kooku lam tamassuhu naar, safara du ko laal. Kon kooku mat naa bàyyi xel. Bi ci des ba as sutura, sutura lu am solo la. Fa tabarakallahu, nit bu la Yàlla defalee sutura, soxla boo am Yàlla faj ko. Sa doo xaaweeku, kenn du la xamal dara ci mbedd mi. Waaye koo gis ñu taaj ko ci réseaux sociaux bi di ko wax lu nekk, xamal ne kooku sutura jóge na ci moom. Moo tax sa maam Cheikhul Hadji Malick daan ñaan sutura. Yàlla ñu Yàlla defal sutura, Yàlla ñu Yàlla defal sutura. Alal ju bari am na njëriñ de, waaye sutura ko gën fuuf. Kon nag Yàlla ñu ko Yàlla bool defal.
Amiin, incha Allah. Jërëjëf Oustaz Alioune, Oustaz Alioune Mangane mu ngi lay nuyu di la ziyaara, nee na mu ngi lay feddali.
Maa ngi koy ziar bu baax, sama xarit, sama doomu ndey.
Koy ziar bëgg a ñebbe, macha Allah. Mu ngi noonu, ñu ngi ziyaara madame bu baax, ziyaareel ñu ko madame Mangane. Ayca, mu ngi noonu, la pensée du jour ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, yal nañu ko Yàlla fayal ak njabootam. Dañuy daal di ànd ak tonton Oustaz Serigne Imam borom.